Bi mu tàmbalee social ba léegi ci weeru koor gi taxawul, chaque jour ak fa muy dem. Waaye nag bi la yoon ma nga dem fa nga xamante ni yàkkamti woon nañ ko loolu, te nag foofee sax nag ñëpp leen war a mën a jàppale di bàyyo yii muy orphelinat bi nekk ci Touba, di orphelinat Maam Diarra.
Kenn ku nekk ku Yàlla jox teraanga war ngaa génne saw ñaq andi ko fii. Honorable Matar Diop nag, lii mu def yàgg na koo def.
Ñëw indi fii aide bu am solo bi nga xamante si nii da koo def ngir Yàlla te Yàlla rek, te xam ni dafa war a jàppale xale yi fi nekk.
Def ko ngir participer bu baax a baax ci li nga xam ne ni mooy social bi Son Excellence président Macky Sall woote ne kenn ku nekk na jàppale ñi nga tane.
Tout tànk yi fi nekk dañuy ittewoo tamit ku leen dimbali aju si ay jumtukaay yu takku. Weeru koor gi moom Matar Diop bàyyi leen xel loolu, yabal délégation bu mag ñu indi fii ceeb bu leen mën a téye ay weer, waaye tamit bokk na si ndox mu bari ak it boisson, boole kook yeneen jumtukaay yu xale di itteewoo mu doon ay dund.
Mais objectif bi rek mooy ñi fi nekk xam nañ ne yéen ñi fi nekkal, ñun ñëpp ngeen fi nekkal, doomi Sénégal lañ, ay doomi askan wi lañ, doomi réew mi lañ, ay doomi lislaam lañ. Kon képp ku nekk ci lislaam, loo man ci ndimbal nu mu toll war nga cee mën a jàppee noonu. Loolu rek mooy tànk. Ñoo ngi leen sant baax, di sàkku ngeen ñaanal ki nga xam ne moo ko def, moo ñu fi yebal, sa borom yokk ko, ndax ku jëf lu baax tamit dañ ko war a wane ba ñeen ñi tamit roy ci. Ndax bu ñu fi njëkkee ñëw gisoon nañ sëñ bi loo waxtaan nañ ko moom, mu ne ndax lu baax dañ ko war di fésal.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy responsable makkaan bi, gis nañu ni kat Matar Diop doon na seen partenaire bi yàgg. Lii muy def du tey rek, te nag ñaanal nañ ko loolu. Gis nañu ni kat bu ñëpp defoon na moom duñu am benn jafe-jafe.
Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo sañtoon dëkk bi te ñaanoon lii suñu borom bam defal ko ko, mu jaan ko ci aw bayit yu nekk ci xasida yi, ndax wal bu tubasir bil yataama jamian ansihim bi abaahum kulla xiinin. Ñaan naa sama borom mu def ma may mbégum jirim yi di leen fàttaloo ba faw tiisu ñàkk waajur. Sëriñ Tuubaa li mu ko waroon ci ñun ñëpp def na ko. Sëriñ Matar Diop ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ñaan lii daal li mu si jublu Yàlla na ko jàll defal lu kawe njortam. Te man ku man ndénkaan suñu borom rek la, suñu borom li mu lay jox dala kaa dénk, te ëllëg dana la ko laaj. Sëñ Matar Diop ko suñu borom laajee yow sa lam la dénkoon na ko def, dana xamal ne ko ah man de jirim yaag bàyyee de yutoon naa leen, te loolu dana am seere, ndax jëf joo gis day am seere, te jëf ji gën ci jëf ji mooy jëf ju sax, te ji mel na ne lu sax la, ndax taa bañ ko tàmbalee léegi wax dëgg ñu ko fi gis ay yoon yoon yoon. Ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu ci bëgg rek Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam, di ci soññee nag.
Orphelinat bi mi ngi ci Touba, fépp la xale di jóge di fi ñëw ci biir Sénégal doon ay bàyyu ñu leen nag yor yor bu rafet, waaye nag dañuy ittewoo ndimbal saa su nekk ngir seen yi ngir nag mën a dundal xale yi.